Li ñuy def mooy dugal Mama Dieng, Alpha Dieng mi nga xam ni macha Allah moo ànd ak grand serigne de Dakar, jóge ba Ndakaaru def une forte délégation. Balaa ñoo dugal rek champion yi nga xam ne ñoo ànd ak grand serigne de Dakar, ñoom Lassana, ñoom Tafa Gueye, mbëri démb yooyu nga xam ne ndeysaan dañoo war a def aada ak cosaan ak li nga xam ne mooy culture. Léegi dañuy dugal Alpha Dieng. Ana ñi ànd ak Balla Gaye 2? Grand combat se prépare. Ana waa Bawol? Grand combat se prépare. Alpha Dieng na biir, waaye Pape Diouf moo dem Bercy toj ko, ndeysaan dem Zénith toj ko. Ayca Alpha Dieng, grand combat, grand combat, Balla Gaye Tapha Tine ci biir géew bi. Waaye macha Allah, grand serigne de Dakar dafa def une forte délégation, macha Allah. Xam naa tuuti si kanam dinañ ci ñëw. Grand combat Balla Gaye.